Mu ne taaniatu rabii bi madati shafii bi mantiqil badi abqi biha muhammali. Mu ne taaniatu rabii, maa ngi ndokkeel weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu, di koy dalal, di koy wax ñëwal ak jàmm. Li ma koy dalalee nag, di ko tatagal, di ko wax bienvenue, mooy bi marxati shafi, ci tagg ki nga xam ne mooy ki ñuy rammu. Rammu mooy xettali. Waxtu woo xamee ne nekk nga ci jafe-jafe wala daal bëgg nga am looy sàkku, bëgg ko wut ci Yàlla, nga jaaree ci moom pour jot ko. Kooku mooy shafi, mooy yonent si Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne daal kenn munta am dara ci pays ba, dara ci moom nga jaar. Bil mantiqil badii, maa ngi koy def nag ci waxukaay boo xam ne dafa yéemu. Ab xii maa ngi sàkku nag bihaa ci tagga wi wala bihaa ci xasiida bi mu amali samay mébét lépp. Maa ngi sàkku tamit samay mébét, samay càkkuteef ci Yàlla, Yàlla jox ma ko ngir barkeb tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom amul sikk ne ku tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek da nga jot sa càkkuteef. Sufiyaan kay dañuy wax ne ku tëgg yonent bi, donte genn walla bayti la, yow yonent sa rammu yéene ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu rammu la. Mu ne bu matee 20 minutes rek nga ma koy wax ne wala 15 minutes, ñu bañ guddal. Yaa rabbana salli ala xayril anami man ala ala samawati lula bismi rabbil ali. Mu ne yaa rabbana, yow suñ borom, salli, yal na nga julli, maanaam yal na nga tëbb, ala xayril anaami, ci gën ci mbindeef, man mooy ki nga xam ne ala kowe na, ala samawaati, ci asamaani juróom-ñaar, alxulaa yi di way kowe, bi isni rabbihi, ci ndigalal boromam, alxali ka daa ji kowe. Yal na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy kowe mboolem asamaani juróom-ñaar, maanaam maqaama yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci maqaama yi gën a kowe. Bu leen ay asamaan, yonent yi ak borom maqaama yi ay asamaan lañ, xamal ne yonent bi mooy asamaan ba ca féete ko, di leen tëbba ñoom ñëpp. Loolu nag mu ngi ko amee ci ngëneelal Yàlla. Mu ne alan bi saaril mawlidi saari hula wa suudadi saari nabil ahmadi saari rabihil awali. Mu ne alan, ñoo ngi ndokkeel di dalal, bi sahril mawlidi, ci weer wi nga xam ne yonent bi ci la juddu, sahril hula, weeru kowe, wa suudadi, weeru canga, maanaam weer lu woo xam ne weeru daal sanga moo ci juddu, kon weer wi sax ci boppam sanga la. Saari nabi, weeru yonent bi, ahmadi ahmad, saari rabihil awali, weer woowu mooy weeru rabihul awal, di wolof yi di koy wax weeru gàmmu. Qad xussa bir rabii iskaana kar rabii lil ardi wa shafi fi kulli xaatbin muxdili. Alan bi saaril farahi saari saabi tarahi wa fahrina wal marahi saari nabil afdali saari falaahi wa surur saarin bihi saari duhur muwassayin bayna suhur mutawajin mukallali. Alan bi saaril fatihi ixlaaqi kawnil fatihi man xussa bil fawatihi wa saqaat mal milali. Mu ne xat xussa, jagleel nañ ko, bir rabihi, ci rabihul awal, maanaam juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa ko jagleel rabihul awal, maanaam dafa tànn rabihul awal jox ko ko muy teraangam. Is ngir lan? Kaana nekk na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kër rabihi, comme rabihu, maanaam rabihu li muy firi mooy lolli wala printemps, nga xam ne jaww ji dafay neex. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme moom noonu la mel tamit, maanaam ni climat bi neexee, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu lay misaal. Moo tax mu tànnal ko rabihul awal mu juddu ci. Moo tax iskaana ngir ndem ngir bi nga xamee ne nekk na moom yonent bi kër rabihi, comme rabihu, lil ardi, neyal suuf si. Yonent bi dafa mel ni comme nawet, ni nawet mel ci suuf si, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ci xol yi ak ruux yi. Bu ñëwee rek dafa leen di dundal. Moo tax ñu tànn rabihul awal mu juddu ci. Wa shafi nekk na ki nga xam ne mooy xettali moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi kulli xatbin, ci bépp bekkoor, Muxdili bay aji të, maanaam bépp bekkoor boo xam ne dafa jaaxal nit ñi ba kenn amu ci solution, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ne tëll rek solution feeñ. Moo xam bekkooru saahir la, muy ñàkk taw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ci ñaanee taw am. Bu fekkee ne itam bekkooru baatin bi la, muy xol yi ak ruuxu yi, ku jokkoo ak moom rek mu tëbbala maqaama yoo xam ne na la wóor ne yow fi nga nekkoon démb ak fi nga nekk tey sore na lool. Loolu ku ko weddi rek laaj ko Omar, Seydina Omar Ibnu Xattaab. Mu ne ahlan, ñoo ngi ndokkeel, ñoo ngi dalal bi saaril farahi, ci weeru mbégte wi, saari saxaabi tarahi, weer wi nga xam ne dafay demee ay jafe-jafe. Képp koo xam ne yaa ngi ciy jafe-jafe wala ci naqar wala ci njàqare, bu weeru rabiul awal ñëwee rek, booy boo nga xam ne say njàqare dem nañ, say jafe-jafe dem nañ, ndax weer woowu dafay demee njàqare. Mooy nag ñi nga xam ne dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fuuglu gàmmu gi, di fuuglu weer wi, ñooñu la. Waaye ñi nga xam ne ñoom seen yoon nekku ci, ñooñu taxul ñuy wax. Waaye bëgg këti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu rabiul awal dëgmal see rek seeni njàqare jeex.
Tigi.
Moo tax da ngay gis ñoom gàmmu moo leen gën a lépp luñ mënta kam. Mawlana Cheikh Ibrahima wax nañ ne feet yépp defee na ko àll, maanaam defee na ko fu dul Sénégal, fu dul Medina Baye, maanaam tabaskee na beneen réew, korotee na beneen réew, tam xarit naka noonu. Waaye gàmmu moom fu mu ko mën a fekk rek, bu jublu see mu ñibbisi. La mu koy wax mooy hani an li Ibrahima la hilaaluhu hilaalun bada lin nasirina jamaaluhu. Bu feebaree sax, bu gàmmu ñëwee mu ne feebar bi booy boo nga toxu fii moom amatoo fi dalukaay léegi. Tabibi xaribun hal siqaami ya tasmaw yuqaabilu ni yawmin muxaffal musaffaw. Dégg nga de, kon weer woowu mooy demee ay jafe-jafe. Taraxu mooy ay jafe-jafe. Arab yi daan nañoo wëy, daan nañoo léeb naan ma dunya ila faraxun wa taraxun, àdduna du dara lu mooy mbégte ak naqar, ñaar yooyu moo ci am. Mu ne wa faxrinaa, weer woowu mooy suñ mbégte, wal maraxi mooy suñ saatagaay. Waaw, mag ñi ñoo koy firee saatagaay, maanaam bu ñëwee daal yow yaa ngi ci sa óola la. Waaw, sahri nabi yi mooy weeru yonent bi, al afdali kay aji gën, wala al afdali daal kay borom mi ngëneel. Saaril faraaxi, saaril falaaxi, waaw, weer woowu mooy weeru texe, wa suróor mooy weeru mbégte. Sahrin bihi mooy weer bi nga xam ne bihi ci moom saada la nekkee sang ak duwóoru mboolem jamono yi. Jamono yi sax li tax ñu nekk sang mooy weeru rabiul awal a tax ñu nekk sang, juddu gi ci yonent bi judd. Mu wassahin mooy weer wi nga xam ne dañ koo taaral moom rabiul awal bayna suhóori diggante weer yi. Weer wi gën a taaru ci weer yi mooy weeru rabiul awal. Mu tawwajin, bu fekkoon nit la daal da nga wax ne buur la boo xam ne dañ koo solal mbaxana boo xam ne dañ koo defar ak or, mu kallalin boo xam ne dañ koo defar ak urus. Dégg nga de, moom takkal nañ ko mbaxane, takkal nañ ko ay takkaay yoo xam ne daal dafa rafet ngir juddu gi ci yonent bi judd. Ahlan, ñoo ngi dalal bi saaril faatihi ci weer wi nga xam ne mooy hubbi ixlaaqi kawnil faatihi, li tëju woon ci kawnu bi, weer woowu moo ko hubbi. Lim ci nama mooy ki ci juddu moo hubbi li tëju woon ci kawnu. Yaa ngi dégg wax? Mooy man ki nga xam ne xus sa jagleel nañ ko bil fawaati yi ci caabi yi, ci hubbi yi. Waxaasa làq na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xatmal milali, mottali diine yi. Mboolem luy diine rek ak tëralin boo xam ne Yàlla dafa ko tëral pour tarbiya jaam yu jëm si ci moom, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla mottali. Ahlan bi saaril xaatimi, saari nabiyin xaasimi, wa fatihin wa xaatimi, wa axirin wa awali. Ahlan, ñoo ngi dalal de, ñoo ngi wax dalal ak jàmm, bienvenue bi sahril xaatimi, ci weer wi nga xam, ci weeru aji mottali ji muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sahri nabiyin, weeru yonent bi, xaasimin, ki nga xam ne mooy séddale mboole may Yàlla yi. Wa fatihin mooy aji hubbi, wa xaatimin mooy aji tëj, wa axirin mooy aji mujj, wa awwali mooy aji jëkk tamit moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla njëkk bind ci mbindeef yi, waaye ci yónni tamit moom la Yàlla mujj yónni ci yonent yi. Li tax mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa leen a bëgg a suturaal. Ñoom danañ xam mboolem xeet yi liñ fi nekkee woon, waaye yeneen xeet yi moom duñ leen xamal dara. Xam nga xeetu Moussa seeni bon bon yëpp Yàlla nettali ñu ko, ñun xam nañ ko. Ñun nag seen suñuy mbir humpale leen parce que dem nañ ba fekk ñëwaguñ. Ahlan, Ñoo ngi ndokkeel di dalal bi saari naasiri ci weeru aji dimbale ji muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Day dégg naasiril xaq bil xaq, dégg nga de, an naasiri aji dimbale ji lil xaq ci dëgg, sahril amiri weeru aji digale ji bil xurfi ci lu baax, sahri saahiri weer wi nga xam ne mooy weeru aji feeñal ji bi kulli wasfin ci bépp melo ak mali bay aji mat. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bépp melo bu mat rek boo xoolee yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam gis ko ci moom, bu jëfee nga gis ko ci moom, bu waxee nga gis ko ci moom. Ahlan ñoo ngi dalal bisaaril haadi ci weeru aji jubale ji li man hajir rasaadi ci yoonu njub, wa qaidin ki nga xam ne mooy aji xommat, wa haadi ki nga xam ne mooy aji orienté ila tariqi jëmee ci yoon al amsali bu gën a jub. Ki nga xam ne moo ñuy xommat te moo ñuy orienté jëmee nu ci yoon wi nga xam ne moo gën a jub, mooy yoonu lislaam. Ahlan bisaari sayidi li ahmarin wa aswadi man haasa sabqa suudadi ya moxtisaari rusuli. Mu ne ahlan ñoo ngi dalal bisaari sayidi ci weeru sanga bi li ahmarin neexal ku xonqa wa aswadin ak ku ñuul. Maa ngi dalal weer wi nga xam ne mooy weeru sanga képp ku xonq ak képp ku ñuul. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mooy seen sang. Man mooy ki nga xam ne xaasa laqana mooy am na sabqa suuda di jiitu ak cang, nekk gi mu nekk sang dafa jiitu boo bi ko koy yàllay fal moom kese moo fa nekkoon. Wala nga ne man ki nga xam ne am na sabqa suuda di jiitu ak sang yow maxtisaaru rusuli, bés bi nga xamee ne yonente yi dañuy joxe ngànt, bés bu yowmal qiyaam bu yonente yi joxee ngànt ci ne ñoom mënuñoo xettali kenn, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek moom moo jóg bëgg sujjóot pour xettali mbindeef yi. Yàlla ne ko tey du bésab sujjóot, sal tuxta wasfaxtu safa, laajal ñu jox la, bu dee ramm nga bëgg jëlal nga ramm ku la soob. Kon loolu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko am. Yonente yi bu ñëwee ci ñoom pour xettaleku ngir jafe-jafe yowmal xiyaam, kenn ku nekk ci ñoom dafay wax nafsi nafsi, man sama bopp laa tal. Yonente bi nag lu muy wax mooy ummati ummati, Yàlla musalal sama xeet bi. Kon maqaama yooyu wute nañ. Waqad kafaaha kullaha axbaaha wa kallaha bi qawlihi ana laha inda istidaadil wajali. Waqad kafaaha fegal na ko kullaha léppi jafe-jafe, yonente bi fegal na bés penc léppi jafe-jafe, axbaaha coonom ya, wa kallaha ak métitam ya, bi qawlihi ci waxam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ana man laha maa xeeyoo ramu inda istidaadil wajali bi nga xamee ne njàqare ya tar na. Ramu yi nag ay xaaj la. Ramu gu njëkk gi Oustaz Barham Diop dafa ne dafa gaaw wala dafa nëbbu ba nga xam ne ñu bari duñ ko seetlu, dégg nga de. Ramu gu njëkk gi mooy maanaam Yàlla fay teg mbindeef yi ci benn béréb bañ sonn du leen wax dara. Li tax Yàlla xattee mbindeef yi loolu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko def. Ba Yàlla jóg nag ne léegi moom jël décision xattee mbindeef yi, kenn ku nekk mu jëm loola fi mu la jëmloo. Loolu mu ne ramm googu dafa gaaw ba ñu bari duñ ko seetlu. Beneen bi mooy koo xam ne dafa naroon dugg safara, yonente bi ramm ko mu dugg aljanna. Xam nga boobu moo gën a feeñ, moo tax ñëpp moom la ñuy gis. Wala koo xam ne dafa dugg aljanna ci maqaama bu suufe, ñu ramm ko yéegal ko ci maqaama bu kowe, loolu tamit am na. Gannaaw bu yonente bi rammoo nag, yeneen yonente yi danañ rammu topp saaba yi, topp wali yu Yàlla. Fa Yàlla min xutta jawaabuhu fil xutta min rabbihi sal tuxta wasfaxtu ladayna tuxbali. Mu ne fa Yàlla haa maa xéem la neexal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam min xutta ci ay may wala ci cër, jawaabuhu tontoom fil xutta ci sippeeku gi nga xam ne dafa sippeeku ngir toroxal boppam, maanaam ngir toroxlul Yàlla, wase gi mu wàccee boppam ngir toroxlul Yàlla, li ko Yàlla tontu tontoom min rabbihi ci boromam mooy sal laajal tuxta ñu jox la, wasfax sàkkoo la xettali la lay naa fa ñun tuxbali ñu nangul la, lépp loo sàkku ci ñun rek ñu nangul la. Ahlan bi saaril Mustafa safbati kulli Mustafa wa xayri habdin qad safa min malakin aw mursalin. Ahlan ñoo ngi dalal bi saaril Mustafa ci yoonu yóne weeru yonente bi, safbati kulli Mustafa ki nga xam ne mooy soppab képp kuñ tànn, képp koo xam ne tànneefu Yàlla nga rek yonente bi sa soppe la. Wa xayri habdin moo gën ci jaam xat safa bopp sell na, min malakin moo xam malaaka na aw mursalin wala yonent. Yonent jaami Yàlla yi ñëpp yonente yi leen gën, yonente Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën. Ye boo demee ca malaaka yi Yonent bee leen gën. Boo ñëwee ci yonent yi tamit, yonent bee leen gën. Wa sahri xayril xalqi, sahri jamilil xalqi, sahri xasimil xulqi fil muhkamil munassali. Wa sahri xayril xalqi, ñoo ngi ndokkeel weeru gën ci mbindeef, sahri jamilil xalqi, weeru ki nga xam ne dafa rafet bind, sahri xasimil xulqi, weeru ki nga xam ne dafa kowe jikko, jikko ju mat la yor te rafet. Fil muhkami, loolu nag Yàlla sax moo ko wax ci Alquran, al munassali ba di buñ wàccee. Yàlla moo wax ci Alquran ne wa innaka la ala xuluqin asimin. Yàlla mus sa wax kenn loolu lu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sahri lasi asarahu ilaahu waxtaarahu min hubbihi xayrahu inda alqidaa il ajali. Sahri lasi, weeru rabiul awal, mooy weeru ki nga xam ne asarahu, gënal na ko, ilaahu Yàlla, ilaahu boromam, mooy ki nga xam ne Yàlla moo ko gënal ci mboolem mbindeef yi. Waxtaarahu, tànn na ko, min hubbihi, ngir mbëggeelam nag, xayyarahu la ko tànne. Yàlla dafa koo tànn ngir bëgg bi mu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inda qidaa il ajali, fa jeexalug dogal ba. Ndax Yàlla moom dogal yépp ci moom la jeexee. Moom dogal bi mu dogal nag mooy moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la bëgg. Keneen ku mu bëggati rek nag, ci bëgg gi nga bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la la Yàlla bëggee. Du yow la Yàlla bëgg, waaye dangaa bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu bëgg la ci mbëggeel gi mu bëgg yonent bi. Loolu sëriñ bi dafa nu ko doon misaal. Ni mu nu ko daan misaalee, mu ne Baye Wilane, mu ne loolu boo ko bëggee dégg, mu ne nit du lekk ñax, ñax bu naturel nii, mu ne doo ñëw rek di ko lekk. Mu ne waaye nag léeg-léeg ndaw soo xam ne dafa mën togg, mu jël ñax, maanaam li ñuy wax roof, daal di ko jël dugal ko ci cin. Xam nga roof ñax la, dañuy boole ay coriandre, ay persil, nangam nangam, xam nga affaire yooyu. Herbe la ko arab yi tudde, la ko français yi tuddee, mooy ñax ci wolof. Yaa ngi dégg? Mu ne léegi bu ko jëlee daal di ko ci def ay saf-safalam, roof ko ci jën wi. Mu ne booy lekk jën wi nga koy lekkaale, du lekk ñax nga jublu, waaye jën nga bëgg, bi ñu dugalee ñax ci moom nga lekk xaale ko. Looloo tax nag boo duggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla fa lay jëlaale. Ok.
Macha Allah. Tigi.
Sahri lasi ma saqat wa man lahul husna faqat alayhi Jibrilu habat bi kulli nuurin muxtali. Mu ne weeru rabiul awwal, sahri lasi mooy yooni weeru ki nga xam ne maa saa a musta ñaawal xattu mukk, mooy ki nga xam ne musta def lu ñaaw. Wa man mooy ka nga xam ne loxoo neel na ko alxusna lu rafet faqat képp, lu rafet kese la xam. Xale yi ci moom sax xabat la wàcce Jibrilu Jibril bi kulli noorin ci gépp leer muxtalin nga daa ji kowe. Bépp leer bu kowe rek yonent Jibril wàcce na andi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muxtal mu ngi bàyyeekoo ci irtala ji firi kowe. Mu dem. Ahlan bi layli isna asar fihi wa yawmihi al aqar wa tibi salika shar wa nuuri ufqihi al jali. Mu ne ahlan, ñoo ngi ndokkeel bi layli isnay xasar ci guddi 12, maanaam guddi 12 mooy guddi 12 ci rabiul awal. Maanaam fii ci guddi ga wa yawmihi ak bëccëg ba al axar ba di aji leer. Maa ngi ndokkeel guddi gi, waaye maa ngi ndokkeel bëccëg bi tamit. Ndax yonent bi judduwut guddi, judduwut bëccëg. Ci diggante guddi ak bëccëg la juddu, mooy fajar. Ndax loolu li tax Yàlla def ko mooy guddi xam cëram, bëccëg xam cëram, mu xaajalee leen ko ñoom ñaar. Wa tiibi saalika saxar, maa ngi ndokkeel teey ak boobule waxtu njël. Njël googu nga xam ne ci la Aminatu doon matu, maa ngi ndokkeel teey googu nga xam ne tey na ko. Wa noori ufqihi ak leeru gox ya aljali ya daa ji kowe. Nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gane àdduna, mboolem goxi àdduna dafa leer nañ, ndax dafay tegtale ne ki nga xam ne mooy leeral àdduna ak àllaaxira wàcc na ci kaw suuf, feeñoo feeñu waaye Muhammad ibnu Abdallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.